Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ñu leen daan nuyoo, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko indil ci seen bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 24 ci weeru Shaabaan di baraxlu ci atam 1444 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 17 ci weeru mars ci atam 2023 ci juddug Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Tey nag ñu war a commencé ci aaya 260 ci suratul Baqara. Baaxoo woon nañ nag bala ñoo tàbbi ci darsu bi nga xam ne moom lañ war a jublu, ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu bi ko jiitu woon. Jàngoon nañ ci darsu boobu waaju baax jooju ñuy wax Uzayru, bi nga xamee ne jaar na ca dëkk boobu di Baytul Maqdis, fekk mu ràpp lool, ràpp ga métteeg moom bam jàpp ne Yàlla wërte mën a dekkilaat dëkk bi ba melaat ni meloon. Mu daldi laaj boroomam ne ko naka nga mën a dekkilaatee dëkk bii nii di Baytul Maqdis. Yàlla daldi ko rey, mu dee 100 at, Yàlla dekkil ko. Bi mu ko dekkilee laaj ko ne ko waaw yow ñaata nga sax fii nii ci ay at wala ci ay weer wala ci ay fan? Mu ne ko man de sax naa fii benn bés rek wala boog genn wàllu bés daal laa fi am. Yàlla ne ko déedéet, yow sax nga fii 100 at, xoolal ci sa ñam wi nga xam ne ci nga daan xéewlu. Mu xool ko, mu ne ko xoolal ci sa ndox mi nga xam ne ci nga daan naan. Mu daal di ko xool, mu daal di fekk ne ñaar yi amu ci benn boo xam ne soppeeku na. Mu daal di ne ko xoolal ci sa mbaam mi nga xam ne moom nga waroon, ni nga xam ne noonu la mel ci jamono ji, fekk yax yaa nga tasaaroo, benn àndul ak moroomam. Mu ne ko xoolal nag ñun naka lañ koy dekkilaate. Léegi yax yooyu nga gis ñi commencé di dajaloo di dajaloo di dajaloo di dajaloo ba Yàlla def kaadaru mbaam mi daal di mat sëkk. Nga xàmmee bopp bi, xàmmee tànk yi, xàmmee biir bi, xàmmee yaxab diggu gannaaw gi, xàmmee lépp ba ca geen ba yépp nga xàmmee ko. Waaye nag booba yax dong la.
Yàlla daldi ko xoddee ak yàpp. Bi mu ko xoddee ak yàpp nag, yàpp daaja sax karaw ba ko Uzayru xoolee xam ne lii mooy mbaam mi nga xam ne moom la waroon. Maanaam lii yëpp nag Yàlla daf ko ko defal muy jàkkaarloo ak moom mbir mi di xew. Bi lii amee nag la daal di wax ne xam naa xam gu wér ci xam ak jàkkaarloo ne Yàlla day mën na li mën na lumu lumu, maanaam am lenn loo xam ne tële na ko. Aaya bii nag wala laajab Uzayru bii nii dafa jokkaloo ak laajab suñ maam Ibrahima alayhi salaam. Moom tim mu laaj boroomam ne ko naka ngay dekkilee way dee yi. Buur ne wa fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayka wa sallam, id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahim, rabbi yow sama boroom, arini wan ma kayfa tuxyi naka ngay dekkilee almawta way deeya. Ibrahim sàkku na ci suñu boroom tabaraka wa taala moon ko melokaan wi nga xam ne moom lay dekkilee ñi dee ba pare. Ibrahima nag duhul koo xam ne dafa am benn sikk sàkk ci kattan suñu boroom ci ne mën naa dekkil way dee yi, waaye nag dafa bëgg rek jàkkaarloo ak loolu naka la ko suñu boroom di defee. Xaala daal di wax suñu boroom ne ko awalam tu'min, xanaa gëmoo yow Ibrahim ne man mii am naa kattanal dekkil ñi nga xam ne dañoo dee. Suñu boroom tabaraka wa taala nag bi mu la Ibrahim laaj bii nii, moom tim fekk na xam na ne Ibrahim gëm na ko bu baax a baax ne moom mii am na kattanal dekkil ñi nga xam ne dañoo dee ba pare. Waaye nag laaj na laaj bi rek ndax Ibrahima tontu comme nim laajee ñi nga xam ne ñooy déglu itam daal di dégg la nga xam ne mooy jubluwaayu Ibrahima alayhi salaam. Xaala daal di wax Ibrahima tontu su boroomam ne ko balaa a kay, walakin li fi nekk nag laaj naa laaj bi rek li yatma inna ngir na dal xal bi sama xol. Ibrahim sàkko na ci boroomam mu gis naka lay dekkilee way dee, ndax bi nga xamee ne jàkkaarloo na ak Namruus Ibnu Kanaan, ba ko Ibrahim waxee ne ko sama boroom dafay dekkil ñi nga xam ne dañoo dee, daf koo laaj ne ko ndax gis nga ko. Loolu moo tax mu bëgg a jàkkaarloo ak suñ ak li nga xam ne noonu la suñu boroom di dekkilee way dee. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag loolu moo tax mu ne wa nahnu axaqu bi shakki min Ibrahim, ñun de bu fekkee sikk am na ñoo gën a xëyoo sikk ci Ibrahim. Waaye nag Ibrahim wax jooju bi mu koy wax da ko wax rek ngir suufi suufilu. Moom Ibrahim yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu wax loolu daf ko wax rek ndax suufi suufilu, ndax Ibrahim daal dafa bëgg janoo ak ni nga xam ne noonu la suñu borom di dekkilee way dee. Xol nag wala xol yi nag dañoo seddale ko ci ay xaaj. Am na xol boo xam ne ci àdduna rek lay dalee, comme niñ jàngee ci suurtu Yunus, wa radu bil xayaati dunya wa tma'annu biha. Ñoom de gërëm nañ dund bu àdduna bu jegee jeex bii, waaye itam seeni xol dal na ci dund bu àdduna boobu, ndax kat ñoom ñooy ñoñ àdduna, àdduna rek lañ xam, moom lañ miin. Seen xol ci àdduna lay dalee, ndax kat li anna dhalika mablaguhum min al ilmi, loolu daal mooy niveau seen jotuwaay ci xam-xam. Ñi nga xam ne ñooy ñoñ Yàlla nag, dalu seeni xel mi nga amee ci tudd Yàlla, comme niñ ko jàngee ci suuratu Ra'd, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ala dama ne bi zikrillahi ci tudd Yàlla tatma'innu lay dalee alqulubu xol yi. Bi mooy deuxième catégorie, maanaam mooy ñaareelu kuréel bi daal.
Kuréelu ñett bi nag mooy xawaasul xaas, mooy xaasi xaas yi. Yooyu ñoom dalu seeni xel mi nga amee ci janoo jàkkaarloo daal. Moo tax Ibrahima ne arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahim mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoñ janoo la, ñi nga xam ne janoo ak mbir mi lañ bëgg. Ibrahim ci ñooñu la bokk. Qaala daal di wax suñu boroom ne ko faxus jàppal arbaatan ñeent mina tayr ci ay njanaaw, fasurhunna mujjal leen ilayka jëm ci yow. Mu ne ko jàppal ñeent ci ay njanaaw. Bu ko defee Ibrahim jàpp ñeenti njanaaw yooyu, muy yi may bëgg a tudd: ganaar ak tan ak baaxaañ ak jàmba jóob. Mu ne boo jàppee ñeenti njanaaw yooyu nag nga rey leen, daggate seen ndawal, daldi jaxase ko ñoom ñëpp ak seeni dungu, nga dëbb ko ba mokk rupp. Léegi nag boo defee loolu ba pare, summa jaal topp nga def nag ala kulli jabalin ci bépp doj ci doj yi sa dëkk boobu di Baabil, min hunna ci njanaaw yooyu jus an ab dank, maanaam ñeenti montagne ñoo nekk ca dëkk boobu ci ba di Baabil. Dëkk jamono boobu ñu jamono bii ñu ngi koy waxee Babylone. Mu ne boo leen dëbbee bañ mokk nga def ko ñeenti dank, dank bu nekk nga teg ko ci aw doj, ci kaw aw doj. Mu daal di def noonu. Moo tax mu ne summa jaxal topp defal nag ala kulli jabalin ci bépp doj min hunna ci ñoom njanaaw yooyu jusu an ab dank. Summa du'uhunna topp nga wooleen nag, boo leen wooyee yow Ibrahim, yati naka danañu ñëwal la sa'yan mbir muñ di way gaaw. Waalam xamal ne anna Allaha naka Yàlla azizun aji not la ci nguuram, xakimun aji xereñ la ci njëfteefam. Ibrahim daal di jàpp jàmba jóob ak tan ak baaxaañ ak ginaar, mu def ci ñoom li nga xam ne moom la ko suñ boroom daal di sant. Bim leen reyee nag seeni bopp daf ko dajale fa moom. Boo xamee ne tudd na tur ci ñeenti ñanaaw yooyu benn rek, la nga xam ne moo bokk ca turu ñanaaw booba, ñanaaw booba la ca bokk ci ay dungu ak yax ak ndawal lépp bu lu ci nekk di génnee ci ñeenti dànk yi, di dajaloo di dajaloo di dajaloo ba nekk jëmmu, mu daldi fekki bopp ba, bopp ba ànd ak ñoom, ñu daldi nekk jëmm ju taxaw. Léegi itam Yàlla won na foofu Ibrahim naka lay dekkilee way dee yi. Ibrahim nag rey na njanaaw yooyu, boole na seeni ndawal ak seeni dungu yépp dëbb ba mokk, mu daldi ko def ñeenti dank, dank bu nekk mu teg ko ci kaw aw doj. Bi nga xamee ne lii am na la daldi commencé di woote nag. Bi mu xooxee ginaar, lépp lu bokkoon ci ganaar ci ñeenti dank yooyu da ngay roccee ko par tuuti, par benn par benn, kon lu nekk di roccee ko bàyyi ko ci ab dank, bañ dajaloo nekk jëmmi ginaar, ñi daal di fekke bopp ba ñu ànd ñuy jëmmi ganaar ju ma sëkk. Mu daal di woo Jàmbu Jóob mu def noonu, mu woo tan mu def noonu, mu woo baaxaañ mu def noonu. Ci lii nag la suñ maam Ibrahima xamee li nga xam ne mooy lim doon sàkku ci boroomam, te mooy janoo ak moom, li nga xam ne mooy dekki, naka la ko suñu boroom di ko dekkilee, mu jàkkaarloo ak moom. Moo tax mu ne fa alima Ibrahim bil mushahada anna Allaha qadirun ala ixyaai al mawta. Ibrahim nag Mi ngi bokk ci aarifiina billaahi, ñoom ñi nga xam ne dañuy jaabante lu bëree bëree bëri ca biir malakuut, seeni xol dafay naaw ci biir malakuut. Loolu moo tax Yàlla wan ko kéemtaan ci njanaaw. Njanaaw yi nga xam ne moom la Ibrahim jàpp nag daldi leen rey, dëbbu leen bañ mokk, mu xaajal leen ñeenti xaaj. Njanaaw yi dafa am lu ñuroog doomu aadama. Ganaar li nga xam ne moom la niroog doomu aadama mooy dafa bëgg bànneex lool, bànneexab sëy da koo bëgg lool. Ganaar lu bari lu muy sëy la, waaye mi ngi ko niroole ak doomu aadama. Naka noonu baaxaañ ku xër la ci dajale, loolu itam mi ngi ko donnee wala mi ngi ko niroo ak doomu aadama. Tan itam dafa bëgg lekk lool, du dem ci midd mukk mu jeex, mu fay bàyyi ko te jeexut, bala moo dem rek dafay fekk midd ma jeex na. Moom tim bëgg lekk googu mi ngi ko niroole ak doomu aadama. Jàmba jum itam moom tim dafa bëgg taar taarlu, dafa bëgg itam tiitaru, loolu itam mi ngi ko donnee, mi ngi ko niroole ak doomu aadama. Doomu aadama nag boo xamee ne laabal na bakkanam ci jikko yii rek daal di dëkki ca malakuutu samawaati wal ard. Boo xamee ne xeex na ak bakkanam ba nga xam ne dagg na bànneexam ci moom, naka noonu mu xeex ak bakkanam ba dootu lekk-lekk gu bari, xeex ak bakkanam ba dootu tiitaru, xeex ak bakkanam ba dootu taar taarlu, xeex ak bakkanam ba xër gi nekk ci moom daal di dañ. Bu defee lii yëpp daal, bu defee lii rek daal di malakut nekk dëkkuwaayam. Doomu aadama Yàlla bind na ko ci ñeenti matière. Ñeenti matière yooyu mooy ndox ak suuf ak ngelaw ak safara. Yii mooy ñeenti matière yi nga xam ne ci la Yàlla bind doomu aadama. Mool bi nga xam ne moom la mool doomu aadama ci ndox nag, mooy ci ndox ak suuf ci la ñaari jikko yi génnee ci moom, muy xër ak nay. Kon xër ak nay ñi ngi bàyyeekoo ci ndox ak suuf bi nga xam ne bokk nañ ci matière yi Yàlla bindee doomu aadama. Ngelaw ak safara nag ci la mer génnee ak bànneex. Boo ko defee mu nekk ñeenti jikko. Xër ñëw jël kañaan def ko muy peerandoo xam. Nay itam jël na mbañeel ñu nekk di ab peer. Mer daal di jël rëy ñu nekk di ab peer, muy ñetti peer. Boo ko defee kon bànneex mooy bi nga xam ne amul boo xam ne dana peerandoo ak moom, ndax juróom-ñaar lañ moo tax. Bànneex nag lu tax amul kum peerandoo moom, dafa nekk koo xam ne ku ñuy nob la, maanaam ku ñuy sopp la, ku ñuy bëgg la, comme jigéen ji nga xam ne amul jëkkër, jigéen jooju nga xam ne góor ñi dañ koy ñiwal ci côté bu nekk, jàpp ne soxna soosa moom mooy coroom. Bu ko defee ñetti peer yooyu boo ko boolee ak bi nga xam ne amul peer, muy shahwa, muy bànneex, da nga fekk muy juróom-ñaar. Xër peerandoo ak xañaan, nay peerandoo ak mbañeel, mer peerandoo ak rëy, bànneex amul peer comme peerandoo. Bu ko defee ñu nekk juróom-ñaar, mu tolloo ak juróom-ñaari bunti safara ya. Ndax jàng nañ ci alquran ca sootul hijri, laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Koo xam ne nag xeex na ak bakkanam ba laabal ko ci xir, laabal ko ci nay, laabal ko ci xañaan, laabal ko ci mbañeel, laabal ko ci mer, laabal ko ci rëy, Laabal ko ci bànneex, kooku goreel na bakkanam ci safara. Xër mooy bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk moye Yàlla ci kaw suuf, ndax moom la doomu aadama, moom la aadama moye woon suñ borom ca lekk garab ga nga xam ne moom lañ ko teree woon, gannaaw boo xamee ne moom aljana lépp ak la ca biiram, waaye xir ci sax foofa bañ faa bàyyeekoo moo tax mu lekk ca garab ga. Ndax saytaane daf ko wax ne ko garab gii di tax Yàlla tere la ko, dafa bëgg ëllëg bu la bëggee génnee aljana mu yomb ci moom, waaye boo lekkee ci garab gii dootul mën a génne. Mu daal di lekk ca garab ga ndax xër bëgg des foofa ca aljana. Léegi nag ba mu lekkee ca garab ga daal di génn aljana bàyyeekoo fa. Kañaan mooy bokk na ci bàkkaar bi nga xam ne moom la Iblis njëkk a moyee suñ boroom ci kaw suuf, moom la njëkk a moyee suñ boroom foofa ci aljana bokk. Ndax xañaane na doomu aadama, xañaane na aadama alayhi salaam foofa ci aljana, xañaane na ko ba nga xamee ne nañ ko sujjóotal aadama mu bañ a sujjóot, ba pare fexeel na aadama ba génnee ko aljana ngir añaan. Te it ci kañaan googu ci la Qaabil reyoon Haabil. Bu ko defee muy nekk ñetti mooy Yàlla yoo xam ne ñoom la njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf, muy xër ak xañaan ak rey bakkan. Masalul lazina, misaalam gaay ña nga xam ne nag yunfiquuna dañuy dundule amwaalum seeni alal fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, kamasali xabbatin, mi ngi mel ni benn pepp boo xam ne an batat sax na sab'a sanabila, juróom-ñaari gub. Benn pepp nga ji ko ci suuf mu sax toj nekk juróom-ñaari gattax, gattax yooye benn bu nekk focc aw gub, gub woowa gub yooyu benn bu nekk am 100 pepp. Moo tax mu ne kamasali xabbatin, mi ngi mel ni benn pepp boo xam ne an batat saxal na sab'a sanabila, juróom-ñaari gub, fii kulli sunbulatin, nekk ci bépp gub, ci gub yooyu mi atu xabbatin, 100 pepp. Mu ne masalul lazina yunfiquuna mi ngi wàcc ci bi nga xamee ne ñi ngi waajal jayshul usra, mooy armée bu jafe boobu nga xam ne moom lañ tudde woon, moom moo doon xeex xaswatu Tabuk. Mu nekkoon jafe-jafe bu metti ci jamono booba, ndax dund yombutoon. Naka noonu itam Yàlla ji jaww ji tàng tàng tàngaay woo xam ne bu jéggi dayo la. Yonent bi daal dina képp koo xam ne moo waajal jayshul usra, kooku day aljana ñeel na ko. Usmaan daal di ko dikkal, moom Usmaan Ibnu Affan, Aliyu ne ko danaa la indil 1000 gëléem, gëléem gu nekk danaa ko sëf ba mu diis ci dugub, danaa la indil encore 100 fas, fas wu nekk danaa ko boole ak teg goo xam ne moom lañu teg ca kawam ak laxabam. Daal di indi 1000 diinaar lépp, mu daal di ko sotti nag ci pegg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mujj nag di jàllar bi xaalis boobu di tibb di sotti, tana allahumma inni raadin anhu fardi anhu, yow Yàlla man de gërëm naa ko, muy Usmaan Ibnu Affan ak Aliyu, waaye mu ne yow suñ boroom Yàlla na nga ko gërëm. Ca la waxee ne wallahi ma darra Usmaanu ma faala ba'da al yawmi, wallahi maa ngi wàcc suñ boroom ne Usmaan amatut lu koy lor ci jëf joo xam ne dina ko jëfaat gannaaw tey. Ci la aay bi daal di wàcc. Masalul lazina, misaalam gaa ña nga xam ne yunfiquuna dañuy dundale amwaalum seeni alal fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, Kamasali xabbatin, mi ngi mel ni benn pepp boo xam ne an batat saxal na sab'a sanaabila 7 gub, fii kulli sunbulatin nekk ci bépp gub mi'atu xabbatin 100 pepp. Kon nii mooy misaalam dundale yi nga xam ne ñu ngi koy dundale ci yoonu Yàlla. La ca gën a tuuti mooy 700 yoon nga def benn, Yàlla fay 700 ca benn booba. Wallaahu Yàlla yudaa'ifu dana mu fulande li man ñeel ga nga xam ne saaw soob na ko ci ay jëfam, mu defal ko lu ëpp loo sax. Wan ndax kat wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la ngëneelam, alimun aji xam la ñi nga xam ne xeyoon nañ ko pour mu jox leen ko. Kon nag ñi ngi xamale fii suñ darsu tay bi, di leen di jéggulu, waaye di ñaan ci suñu borom mu nangul ñu mboolem luñ koy ñaan, mboolem luñ koy jaamu. Ñaan ci suñu borom mu jubal ñu, wattu ñu, aar ñu, musal ñu, xéwénal suñu mbir zaahiran wa baatinan. Darsu bii nag mooy nekk darsu bu mujj lu jiitu ñuy woor ci atam 1444 ak 2023. Kon nag incha allah danañ dellu siwaat ci darsu bi gannaaw boo xamee ne koor gi jeex na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.